Ñu ngi leen di béggee, di leen ziar, di leen safoo bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Acca, ñu ngi ci Pikine. Ku ne xam na ne Ziza moo ñu woo doon open press tey digganteem ak Boucher Ketchup. Ñii nag a ngi naan làmb ji dina am, ñii naan du am. Lii tax làmb ji am ci diggante Boucher la ak Ziza. Ziza nag def na open press am, wax ci Boucher. Suba incha Allah 10 heures 11 heures dinañu am Boucher Ketchup mu wax jox leen tontu Ziza, ñu xool ba xam fu wanet di mu jëkki bët. Combat bi nag bëri na coow ci diggante promoteur yi ak mbër yi. Xaw ma nag lan mooy seen problème. Lépp lu mu ci mënti doon, kal leen ko rek, di ngeen ko xam, ndax xam ngeen ni ñun li leen di bégloo rek ci la ñuy dox. Ñu ngi ak Ziza Pikine. Ziza, nuyu naa la.
Waaw, auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi tawakkaltum alallahi la xawla wala xawata illa billahi al azim. Bismillahi tawakkaltum alallahi la xawla wala xawata illa billahi al azim. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di sant sama sëriñ sëñ Abdou Lahad ambassadeur, madame Seynabou Mbacke, soxna Maam Fatou Mbacke, sëñ Aziz Abo, Cheikh Makumba Fall, Cheikh Modou Kara. Maa ngi leen di sant bu baax, di sant sama waa koñ bu baax a baax, di sant sama mbokku Tiwaawan, soxna Ndeye Mariam Si, famille si ñëpp, maa ngi leen di sant bu baax a baax, ak Serif Aydara yi nga xam ne ñu ngi may ñaanal, sëti yonent yi yëpp, maa ngi leen di sant bu baax a baax. Serif Mahfous Aydara, Serif Sidaat Aydara yëpp, maa ngi leen di sant bu baax a baax, di sant ñu ma doon àndal ci combat bi, contact yi metti woon na, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax.
Ziza, ngeen jëgmal bés bi nekk la 15 di samedi prochain, arène nationale. Ziza, nga doon bëre ay combat ci ginnaaw, jël ay grand combat, tey nga wàcc ba jël spécial. Ak yow, lan moo la dugal ci Boucher Ketchup, lan la?
Waaw, xam nga tey jii Boucher, il faut que ñu bëre, parce que damaa ñëw stade, ñëw mu ne ma yow foog ñu bëre. Ma ne ko lan? Mu ne ma njuwee. Ma ne ko man du ma sa morom. Mu ne ma dañuy bëre rek, commencé xëcc foofu, ne ma nañ xumbal ak affaire ñu commencé def nii, parce que man moom du ma loon nëbbu quoi, ku ma du ma ko joxoon cër, parce que te yàgg nañoo toog di waxtaan, parce que moom Mamadou Camara, man Abdoul Aziz Camara. Xam nga yaa ngi dégg lu ma la di nuyu waale yaayam soxna may mun a kase, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, ndax moom ki nit ku baax la. Xam nga mooy yaay Boucher, di ko nuyu bu baax a baax, xam nga di ko ñaanal Yàlla jàmm tamit ci li mu jóge, Yàlla na ko suñu borom defal jàmm, parce que ñun ay doomu jullit lañ, xamuñu di wax ci nit lu bon, xamuñu wax tamit lu bon. Xam nga làmb kaf ak ree la. Maa ngi moom suñu làmb dafa dem ba dépassé sax niveau bi, parce que maa ngi moom grand combat la ñu waroon bëre le 28 mai. Mais bañ demee ba le 28 mai, promoteur ne stade Iba Mar ubbi wuñ ko. Comme ubbi wuñ ko, léegi ñu jël ñu dugal ñu ci journée bi. Comme ñii seen combat lañ njëkk a régulariser tamit, dañuy topp seen ginnaaw te dem duñ xëccoo, te njëkk a bëre mujjee bëre yëpp benn la. Man buñ ma joxoon premier combat rek ma bëre, man am pan teel a libéré wu rek, teel a dem ci kàttanu Yàlla.
Tey Boucher, nga xam ne maanaam làmb bàyyeetu ko xel, ndax Boucher comédien la. Tey yow ngay mbër nekk ci làmb, Boucher fan la la jëmee?
Waaw, xam nga Boucher coow rek la may indil, coowu làmb rek la may indil ci làmb. Xam nga combat bu ne bëri nañ ko, dafa am làmb léegi amatul raw. Làmb léegi coow la rek, coow rek léegi la ñuy tëgg, coow rek la ñuy tëgg. Di nga gis mbër bu teglee ñaari defet, ñu jël ko jox ko ñu nekk ci kaw. Xam nga làmb bu njëkk ba, man su ma neexoon ma ne du ma bëreeg diw wala du ma bëreeg diw, damay bëreeg samay morom. Mais làmb moo toll fi nga xam ne nii dafa am problème.
Grand contre petit.
Waaw, grand contre petit.
Ca daa am problème.
Waaw, te dafa am problème, te ñun suñu génération xaaj bi yëpp daw nañ, ay dumbul dem nañ toog yi, ay koña, xam nga ay boy bawal, ay pambaay, xam nga Ay ndongolo, xam nga ñoo ñëpp dem nañ.
Mbaay boy ay ndongolo.
Mais ñun tam, ñun ñu fi nekk, ñi nga xam ne ñun suñu métier dañ ko opté tamit, dañ koy jox cër, parce que tey jii sama combat ak Boucher, dama wàcc fii benn fajar si weeru koor gi, ma dem ba Touba fajar gi, julli ba pare di dem quoi. Fekk man chaque année damay wóor sama kër sëriñ, sëñ Ndindi, kër sëñ Abdou Lahad. Man damaa wàcc si oto bi, benn gaana moom bu la Boucher jàppee, benn gaan naan yow yaa ko mën, coow li mel ni cour ci biir arrêt gare bi. Ma ne kon combat bi toll na fii. Ma ne xaaral ci xaaral ba suba rek, jare bëre non jare moo bëre ak Alboury pare, ma dem Touba rek ñu wax daan combat bi. Waatu ma ne maa mën, waatu ma ne maa ëpp doole, dama ne Yàlla rek moo fi nekk. Dama ne la man barki Seydina Mouhamed laa la géñal, man Abdoul Aziz Kam maa ngi baax, parce que maa ngi sant Yàlla. Su ma yeewoo maa ngi entraîné normal, maa ngi ñàkk, lépp lu may def rek maa ngi si ànd ak mbégte. Yor bi sama xol tàngul, sama dara tàngul, maa ngi yeewu, samay waajur di ma ñaanal ak samay waakoñ ak samay am di jàmm, suñu chef de quartier, suñu imam, ñëpp ak may ñaanal. Mais tam mais maa ngi baax, am naa ñëpp jàmm, xulóowuma, xeexuma, dew ma police, jëluma alalu jàmm.
Waaye ñu ñëw ci combat bi, nee nga Boucher Ketchup lamb wax moo leen boole. Tey lan nga fi mën a gis mbër yi nga xam ne am na avantage bu ñu lay jox yow, boo xam ne yow boo bëree ak ñooñu jàll, mais pas Boucher Ketchup?
Waaw, mais xam nga tey dama jóge ci gureel, ñu ñëpp ko fi teg, ma jël ko daan ko. Combat boobu yéen journaliste am na ñu ci xam dara.
Combat bu mu koy jël, ñoom xam nañ ci dara, parce que jël nañ ma ay interview bañ ña ko ba ñuy def open press, ñoom ñu fa nekkoon booy dama dégg booy ndaw yi naan tey mooy sa dernière chance. Ma ñëw bëreeg guréel, ñu dóor ma coup boo xam ne dafa mel ni lu weex laa gis, may anyeer ba génn ci ba jàpp ko daan ko. Tey ji ñu xëyaat pour lamb, pour ma delluwaat fi ma nekkoon. Foog ma bëreeg ay Boucher, parce que lamb coow la. Xam nga léegi lamb coow la, foog ma bëreeg moom pour mën ko daan ci kàttanu Yàlla, pour mën a dem.
Boucher.
Waaw, parce que Boucher.
Boucher comédien bi da nga ko mën a daan.
Non, si mën naa ko daan kay. Lu tax mënu ma ko daan? Daan ko, mën ko daan.
Moo tax ma daan Alaaji Mbay.
Waaw, mais daan, xam nga moo tax ma jël Boucher? Man jëluma Boucher pour nii wala pour nekk fa di négocier. Damaa jël Boucher pour daan ko ci kàttanu Yàlla. Damaa jël Boucher pour daan ko, loolu moo tax a jóg. Li may entraîné di daj ñi yëpp pour daan ko, moo tax ma koy ñaanal Yàlla wér gi yaram a gudd fan, ndax boo amul wér dara du sotti. Pour daan ko rek moo ma tax a jug de. Pour daan Boucher rek moo ma tax a jug, wax dëgg Yàlla, pour daan ko. Parce que bu nit taxawee ne maa la ëpp xaalis, maa la ëpp mbokk, maa la ëpp gàllaaj, déggul ba léegi ne maa la ëpp doole. Man tamit damaa dem entraîné ji ba belende ñëw taxaw pour jàpp ko daan ko si kàttanu Yàlla. Loolu kay amul leneen kay. Man looloo ma tax a jug. Yàlla nañu Yàlla may wér comme ni ko mayee nii rek. Moom tamit Yàlla defal ko jàmm ba mu ñëw bëre si, incha Allah ma daan ko si kàttanu Yàlla.
Waaw, mais ñun ñu gis démb Fatma Dia def interview, jël Boucher mu génne ay papier teg ci taabal ji. Lan mooy problème mu mbër yi ba chaque jour bu combat bi desee ay fan ñu génne médical teg di jéem a daw combat bi, ca ba pare am ay kàddu yoo xam ne weccoo na ko ak petit promoteur bi? Boucher, lan mooy problème am?
Waaw, wax dëgg Yàlla nag, ñoom nag li ñu fanaanoo xaw ma ko. Man suñu añu kër rek laa xam. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñaar lu ñu sekk, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Parce que man mi duggoon naa ci détail yooyu noonu ba wax fi petit la nga xam ne ni waruma kaa wax. Mamadou Camara, yaag petit moomu, petit promoteur, juboo leen seen problème, Yàlla defal leen jàmm. Sama yoon ne li lébu naan.
Mais yow lii muy def nii, waa lii muy def nii yaa ko njëkke. Yow tendance nga fi petit.
Non, si xam nga dama Non.
Nga wax jox ko mu wax dee loolu. Léegi lan mooy seen problème yéen ak petit? Petit lan la?
Waa léegi xam nga la may problème bi? Maag petit amoon nañ problème, mais man doomu jullit laa. Dama bàyyi ba koor gi, ma jour koor gi ma woo ko téléphone ne ko baal ma, parce que suñu xuloowee mu tëgg combat bi, combat bi du safe.
Macha Allah, am na solo. Ñu ngi lay jaajëfal di la kontaane Ziza. Waaw, ñu gis ni Boucher dafa dugal li nga xamante ni mooy médical bi, mu rejeté ko. Tey jii bu nga déggee ni Boucher moo ngi dugal li nga xamante ni mooy médical, ndax amul dara loo xamante ni wàññeeku na si yow ba nga yàqu ni combat bi dootul amati 100% li nga doon bare, ndax amul lu si wàññeeku si yow?
Waaw, yow sa waay Boucher, xam nga dañ ma noon noppalu lundi. Ba ma déggee loolu lundi bi, 4 heures du matin laa yeewu gën a entraîné ji. Barki sëñ Abdou Lahad.
Kon nga jàpp ne stratégie lay
Non, ba mu ma ne dafa am médical, dama ne bu kenn bàyyi dara, gën leen a yokk li ngeen di def. Ñun duñu ay xale de, ñun duñu ay xale. Làmb doonatuñ si ay xale. Damay bërëg Seex Super Jamono. Li ma lay wax nii, ma dem si benn paa mu ne ma combat bi baaxul, ma def benn choc si mbagg, ma xam ne musuma yàq journée jàmm. Du ma yàq journée jàmm. Man du ma yàq journée jàmm. Noonu laa bëree jee ñàkk combat, ma pare sante ko Yàlla. Xam nga tey ji Boucher même bu gaañoo, man xaw ma nag lu ko dal. Wax dëgg Yàlla, su lu ma ci wax rek damay fen. Bu fekkoon man xamoon ne ni dafa amee métit, mënoon na ko teel a def balaa combat bi di des ay 8 jours, xaw ma 5 jours. Bu ko teeloon a def, peut-être waa CNG, c'est de Yàlla, waa CNG mënoon nañ ko nangul. Mais combat bu desee fii nii, moom mu def ko, keneen ñëw def ko, léegi làmb dootu safe dara. Man moom dama lay wax lu leer, man moom le 15 la sama contrat yam, wax dëgg Yàlla.
Yaa ngi déggante ak promoteur bi, waaw, ngeen waxtaan ci li nga xamante ne mooy jëm ci combat bi.
Okom Waaw, open presse bi jeudi lañ ko bëggoon a def pour ma def ko jeudi noppalu vendredi.
Combat bi dina am wala du am?
Mais promoteur yi woo ñu ne non, defal rek. Comme man dama signé ak moom contrat, comme moom dafay yor marketing am, bëgg mu génn, man ma defal ko open presse bi, parce que waxuñu ko kenn nag. Dañoo ñëw rek ñu ne nañ ko def. Démb si guddi lañ programme. Yow laa woo sax ne la dañuy def open presse, waxuma ko kenn. Mais man du ma yàqu bisu jàmbur. Xam nga Boucher li tax mu bëgg a bañ a bëre, man moom la concerne, wax dëgg Yàlla, parce que su ma ci waxee dara rek damay juum. Xam nga tey mooy lu ma la wax rek laa lay waxaat. Man tey su ma sentir ne un mois avant am na lu ma dal, comme boobu feebar naa quoi. Ba ma feebaree damaa dog, ba ma dogee ma xam man mii dama tooy, ma dem feene ñu wutal ma ay perfusion, ma jël ko ba calme, commencé waat samay entraînement.
Fi may jeexale yow mooy ñu si bëri nee nañ bu Ziza sa communication yërmande, à chaque fois boo génnee def sortie da ngay mel ni koo xamante ni dafa am lu ngay sóoraale si Boucher. Loolu lan la?
Waaw, xam nga tey jii nii léegi léegi nii lañ toog, Ahmada doomu kilifa ku tedd la, daf maa def estati léegi léegi nii. Man sama sëriñ daf may seetaan, sëñ Abdou Lahad mu sëñ Fallou daf may seetaan, soxna Maam Fatou Mbacke daf may seetaan, te dafa am ay kilifa yu may seetaan. Léegi tey jii bëgguma def si kii di wax naka sudul noonu, parce que damaa mus a wax di wax ci benn mbër, ñu woo ma ne ma noo néeg nii. Man woowu ma wallu, woowu ma wallu de.
Billahi wallahi lazim, woo ma wàllu, mais damay woo samay mbokk. Man samay mbokk, comme dañ ne aw ma ay mbokk, damaa woo samay mbokk pour ñu jàppale ma, parce que ki la ne amoo mbokk, am nga droit woo say mbokk. Xalin tey ji su ma la ne amoo ay mbokk, ñu war a daje suba si koñ bi, nooy def? Da ngay woo say mbokk, xam nga. Mais tey ji lu ñu woo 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 suñu mbokk, ñaanal ñu rek la ñuy def. Après ñoom bu ñu demee, dañuy toog seen kii nu mu tuddati, seen si kaw tribune bi, maa ngi moom ñooy bëree. Li ma la mënta wax, ñaar yi laa lay waxaat nga dégg ko. Bis bu ju bu ko leeree ni moom bu duggee ci digg géew gi dina bëre lu mu mës a bëre si kàttanu Yàlla, incha Allah.
Da ngay samp jaaga.
Non, dañuy bëre de, parce que man fayuñu ma xaalis boo xam ne damay toog suñu kër tëdd di nelaw. Man moom dama dem di internet ji di ñaan Yàlla suñu borom suturaal ma, parce que tey ji làmb ji dafa am foo xam ne dama ko fi teg. Saa yi mun yee booy fi la ñuy fanaan, même pas xaw ma ay 3 mois, chaque jour ñu ngi si buntu kër gi ñuy togg ay mu xam sa. Man 2 heures du matin laa yeewu. Su ma yeewoo 2 heures du matin, toog fii naafile ba benn heure bi, ma dem entraînement. Su ma ñëwaatee tëdd nelaw. Ay 4 mois ngi xaw ma 5 mois génnu ma. Kañ nga ma gëj a gis stade? Gëj nga ma gëj a gis stade. Gëj naa sax dem ci yenn yi parce que mënatuma dem. Combat jara bi laa ñëwaat ci stade. Te yéen ba ma ñëwee ci biir stade ba ngeen ma xoolee, da ngeen ne Ziza mi liggéey na. Man waxuma dama am doole, waxuma ni maa mën, waxuma maa ëpp doole, mais Yàlla suñu borom rek a mën. Yàlla rek a mën, te dañuy ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ñu. Xam nga tey ji Boucher, tey ji lu ma wax ci moom rek mu ne noo lii wala laa. Man lu ma lay ñaanal Yàlla, Yàlla na la suñu borom defal jàmm ba bis ba, parce que man moom yéenewu ma la lu bon. Su ma la yéenee lu bon rek, Yàlla na, Yàlla naa si jiitu, parce que man yarewuñ ma loolu. Yow tey jii nii champion nga, mais naa la xamal ñaar nga dégg. Li may wax nii di wax nii, bu arbitre bi sifflé.
Wax ji mu ngi neex ngay neexal.
Bu arbitre bi sifflé mooy loolu de.
Boucher dafa ñëw. Boucher, xalaat bi, Ziza, xalaat bi bàyyi ko. Ziza, Boucher nga am. Boucher mu ngi wax ci yow lu ko neex, da ngaa war a wax.
Déggoo li ma la.
Ñun ñii di wax ak yow, dafa am ñu ñuy seetaan ñoo xam ne ay kilifa la. Waa déglu ma rek, maa ngi Waa déglu ma.
dañuy bëre.
Ziza, Ziza, da nga jógee si ndeysaan sëñ Modou ñaan dem te Yàlla si doon la taxawu. Tey Ziza, sa sortie doo fi fekk sëñ Modou Niang. Sortie booy def ca sëñ Modou Niang, du la jox xaalis wala du la ñaanal wala du taxaw sa kër def dépasse wala loolu. Sa digganteeg sëñ Modou Niang, nga am combat ci gisoo ko, lu muy def ci yow?
Non, wax dëgg Yàlla, ku dee ak sa bàmmeel nag. Combat bi heure bi daana fekk ci set yëpp pare, ceeb yi ñëw suñu kër. Wax dëgg Yàlla, billaahi wallahi lazim, kooku moom dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk ren, parce que man moom ñi koy tuddee doom ci laay bokk. Parce que tey jii nii dama nekkoon ci koñ bi di def naka sudul noonu, mu jël ma def ma champion, defal ma licence, defal ma lépp. Kon kooku du sant di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yokk leen. Mais nag teewul chaque jour maa ngi ci kër ga, parce que combat bi doom bi moo ko jël en charge. Ni seen papa li mu doon def chaque Tabaski di ko def, doom ji da ko def ren. Daf ma woo bu ma ñëw ne ma am lii jagaña buggay ñaa, même chose, ñoom noonu lañ def. Xam nga ñooñu su may toog di wax sax day mel ni leneen la. Ñooñu amatuma lu ma wax si ñoom, xanaa man ma am doom tuddee leen ko. Sëñ Modou Niang suma papa la, loolu du mos a deñ, barki Seydina Mohamed.
Ñuy xaar combat Boucher Ketchup, Boucher mu jaagri jaagri ki mustaasam sotte ko gàllañ ne ah rek yow nga xaw a fatt noonu.
Waaw, xam nga la laa xam nga la laa dafa am lu ma waxoon si benn kii interview. Mu ne ma damaa bëgg Ziza nga nekk si état.
Waaw.
Waaw, mu ne ma Ziza, damaa bëgg nga nekk si état ak gémmiñ gu ngand gi. Boo nekkee ci état maa ngi ñu bëre su ma la téye. Ma ne ko waaw, am problème. Mais léegi nag man xam nga lu ma jaaxal, dama gis seen naan benn interview, mu ne ma moom, mu ne man ay pono laay yëgadi. Yow vidéo yi ay pono rek nga gis de, mais boo gisoon li ma doon yëgadi, soo gisoon Boucher. Mais Boucher
Kon kay kon kay yow Ziza yaa tax Boucher delloo avance bi.
Ah, mais ku la ne maa Ah, mais ku la ne maa la ëpp mbokk, ëpp la kii xaalis, waaw ah.
Moo yëkkatee ay pono di mel ni la.
Saay, xam nga la ma de mënatuma wax. Saay, xam nga la ma de mënatuma wax. Xam nga la ma de mënatuma wax. Boucher maa ngi moom, Boucher maa ngi moom, li ma lay wax rek laa lay waxaat. Billahi wallahi lazim, bu arbitre bi sifflé, ah nga gis, bu arbitre bi sifflé nga gis koo xam ne nii dina daw génne saako yi mbaa mu daanal boppam si kàttanu Yàlla. Man du ma ko may dara, li yem laa soxla. Man li may wax tiitu ma ko de. Li ma wax yëpp ak ñoom li ñu wax, jàpp ko ci digg géew bi, Yàlla may ma wér, may ko wér, ma jàpp ko ñu bagaar. Man moom foog ñu bagaar.
Samp jaaga am jóob joxal.
Samp jaaga amul jàppante de, parce que ngeen bu may tax sax damay bëgg kenn bañ ma takkal benn gàllaaj, ma ñëw sans takk dara, ñëw ñu bëre, ñëw ñu bëre rek.
Ziza, yow dafa am lees la déy wala?
Non, foog ñu bëre. Saay man Boucher foog xoolal li mu wax sama copain barki démb, sama benn copain ki nga xam ne moom laay àndal, mu ne kooku rek ma bëgg, muy Moussa Diop. Moom bu waxoon si genre dara sa ngelaw, mais Moussa Diop la dem di tooñ. Xam nga tamit di santaat ñëpp, ah di sant sama copain Dembis ak Balla ak ñoom Alaaji waaye école neuf yi, parce que lépp lañ say jàpp tamit, ñoom laa dem contact ñoom Daouda.
Mais li ma koy munti wax daal, l'essentiel ñaar yi laa lay wax. Mamadou Camara, Mamadou Camara, tanel ak jàmm waaye. Mamadou Camara, yow doomu gor nga de, te loo wax da nga koy jëfe. Daa loo ma waxoon comme yow nee nga man maa la mag. Tey ji nag yow yaay sama mag. Daa am loo ma waxoon, da nga ne woon nekkal ci état. Yàlla dimbal na ma, liggéey naa ba am ko. Yow tamit gor ca wax ji rek dafa war a neex de. Mamadou Camara, yow xoolal, yow xool, dafa war a neex parce que man leen nag laa namm ci yow. Boo ñëwee ba def loolu naan rek gi cëg gi cëg rek gi cëg cëg gi.
Waaw.
Gi cëg gi cëg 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 cëg.
Waaw. Aca, mu ngi noonu ba tey Ziza la woon rek ak Boucher Ketchup. Incha Allah bu neexee Yàlla. Dafa mel ni nag fecc Boucher Ketchup bi moom nga nar a répété pour yóbbu ko arène nationale, waaye dañ lay plainte. Lu leer laa lay wax, dañ lay plainte.
Comme nee na Comme nee na ndigli day métti, moom bu ko defee xaw ma toggukaay bi day kii.
Aco mu ngi.
Léegi man su ma ñëwee baa ma feccal la, ma feccal rek, parce que loolu man daf may daaneel. Xam nga bu defee nii ak kanam ngand gi ba face yi ñëw nii. Non, man j'aime ces gosses là, j'aime trop quoi. Eh mon ami, mon ami, je veux te dire un mot très sérieux quoi.
Dana jàngale rek ngeen bay.
Waaw, parce que aujourd'hui on parle du combat. C'est toi qui m'as. C'est lui qui m'a dit que. C'est lui qui m'a dit que moi, waaw, déglu, déglu. Non, c'est que notre français, c'est article 17 qui écrit ça quoi. Nous les leaders, on parle n'importe sur le français. Parce que c'est lui qui m'a dit que moi je ne mange pas. Mais chaque jour, ma mère, quand il entend son voix, il m'a préparé du mbaxalu Saloum et du fondé. C'est pour ça que je ne mange pas du viande. Je ne mange pas du viande, mais je mange du mbaxalu Saloum.
Alors mbaxalu voilà la
Toi, tu manges du viande. Et moi, je mange mbaxalu Saloum et du fondé. C'est pour ça que je veux que tu viennes sur la enceinte. On affronte toi et moi. Quand tu venais, je vais te
Baa nga mu door yow tak na toj na toj.
Mbaxalu Saloum, ça augmente.
Ayrin.